Audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdari azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari.
جليلا جميلا كاملا ومبشرا ببدء مراد العبد وقت عروجي.
Ñu ngi ñëw ci suñu xutbatul jumaa incha allah. Ñu ngi ñëw ci xitaabul muwajjah ila al arab bi madinati fi lxaddi ala al adabi wa sukuni al xaali.
جزيل نوال جابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي.
Xitaab maanaam discours boo xam ne Baay daf koo defoon ci arab la ko defee woon, dégg nga, waaye ca Madina la woon, mu jëmale ko ci wàllu teggin, yaa ngi dégg, ak xaal bu dal, koo xamante ne xaalam dafa war a dal ak ñu demee noonu, maanaam ñoo xamante dañoo war a dal, ñooñu la Baay doon waxal radiyallahu anhu.
جبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيجي.
Su ko defee xutbatul jumaa boobu la ñuy def incha allah.
جفاني ملامي حين يدنو ربيعه، أيا نفس لوذي بالحبيب الوعودي.
Baa mu ne audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddini. Amma baadu, fasma'u ixwani al arab, wafaqani allah wa iyaakum lima yuhibbu wa yarda.
جرى القلم الأعلى بحكم بحال جرى المعلى روما كل عودي.
Nasaxtu wa nasihatu ad-diin. Baay radiyallahu anhu mu ngi commencé ci muslu ci seytaan mi nga xam ne Yàlla daf ko dàq.
رجوعي من المولى نازلا إلى الملأ الأعلى نحو قبولي.
Mu njëkkee itam commencement ci turu Yàlla mi yërëm ci àddina, dégg nga, waaye di yërëm itam ci àllaaxira. Mu ne mboolem xaaji sant yi ñeel na Yàlla, dégg nga, Yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom awaale mi, dégg nga, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm jaamam yi fii ci àddina, waaye moo leen di yërëm itam ci àllaaxira.
كأني فريد سر من كل العالم بوقت ورودي مثل وقت عروجي.
Yàlla mi nga xamante ne mooy buuru yawmal qiyaam. Mu ne ginnaaw loolu na ngeen ma déglu, fasma'u, déglu leen, ixwaani, yéen samay mbokku al arab yi ñi arab, déglu leen ma.
تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير
Faqani Allah, yal na Yàlla dëppale ma, yaa ngi dégg, wa iyaakum ak yéen ñëpp, li ma yuhibbu, ci la nga xam ne moom la bëgg moom Yàlla, wa yardaate mu gërëm ko, dégg nga.
وذلك من حب الحبيب محمد حبيب أحسن القول بليغ.
Nasaxtu, maa ngi leen di dénk, dégg nga, wa nasihatu ad diin, te dëgg-dëgg ndénkaane mooy diine.
فمن يتعلق بداعي محبة ينل كل ما يهوى بشم عيدي.
Waaw, maanaam nasiha moom mooy diine, ndénkaane mooy diine, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innama diinu an nasiha, diine daal moom mooy laaye biir, mooy ndénkaane. Wa zalika, mu ne loolu nag, an taabudullaha, na ngeen jaamu Yàlla, dégg nga, yéen samay mbokk yi, na ngeen jaamu Yàlla waxdahu, moom kese, dégg nga, wala tushriku, bu leen bokkaale bihi ci moom shay'an dara, dégg nga, maanaam bu leen bokkaale ak Yàlla ak dara, jaamu leen Yàlla rek rek rek, bu leen ko boole ak dara, dégg nga.
محبته قوتي وأنسي ونصرتي ودرعي الذي يبقى بدون سرودي. محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي العباد قبل ثلوجي.
Wal ibadatu atamassuku bi diini. Baay radiyallahu anhu mu ne jaamu Yàlla nag mooy nga jàpp ci diine, loolu kese mooy jaamu Yàlla, jàpp ci diine.
عليه صلاة الله ثم سلامه يوصل بالماء المصطفى ثلوجي.
Mu ne wa diinul islaam, mu ne diine itam moom mooy islaam, diine bu mu mën a doon rek na ngeen xam ne mooy diine islaam, dégg nga. Mu ne wa inna diina inda Allahi al islam, parce que Yàlla moo wax ci alquran na ngeen xam ne diine fa Yàlla daal mooy islam.
عليه وعلى الكرام وصحبه صلاة وتسليم
Kon Yàlla reconnaître beneen diine dul islam, dégg nga, moo tax bàyyi ne ad diinu al islam. Mu ne wal islaamu diinu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne islam itam diine Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, beneen diine amut lu dul diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te islam mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
صبا جدليه نعمانا بالله خلصي، نسيما سرى من ذا العقيق فليلبسي، فإن نسيما مثله سيتم
Wal adyaan allati qabla al islam muharrafun wa mansuxun fiha. Baay radiyallahu anhu mu ne diine yu jiitu yi, wal adyaan maanaam diine yu jiitu yi, allati yi nga xam ne qabla al islam jiitu nañ njëkk islam, muharrafun dañ leen changé, dañ leen soppi, yaa ngi dégg, wa mansuxun te dañ leen nasaxal, dégg nga, fiiha ci moom.
شفاء سقام فليتم تخلصي.
Maanaam li nekk ci diine ji yëpp dañ ko mujj changé, diine christianisme, judaïsme, dégg nga, ak yeneen diine yëpp dangay gis ne gars yi dañ koo soppi woon ginnaaw yonantu boobu, dégg nga, bu yonantu boobu demee rek dangay gis ne ñi ko jiitu woon dañu mujj ñu changé ko.
إلى رحمة الله إلى خير الداع للبرايا مخلصي، جلاء أحمد داعي إليه توجهي، وسياحي مادحي
Moo tax mu ne xarrafaha ahlaha, li ko changé woon nag mooy ñoñam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci boobu diine ñoo ko changé qabla Muhammad. Loolu nag am na avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am, dégg nga, wa nusixat, waaye far nañ ko, yooyu diine yëpp dañ ko effacé bi wujudi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee, yaa ngi dégg, beneen diine amatut lu dul diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen diine boo fi samp itam amut, dégg nga, diine daal diine islam la, te diine islam diine yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam.
إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى كلهم للتخصص.
Mu ne falaa diinu al yawma illa al islam, amul benn diine bu am jamono tey jii lu dul diine islam, beneen diine amut. Wa ala hada, mu ne ci loolu nag, man araada al ibadata, dégg nga, képp koo xamante ne bëgg nga jaamu Yàlla al yawma bis ni ki tey, fal yatamassak, na nga jàpp bi diini Muhammadin, ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allazi diine bi nga xam ne Huwal islam, moom mooy islam.
لمن جاء بالعز العظيم ونسي من تولاه المثلى ولم يتخلص.
Wal islam, mu ne islam nag shahadatu an laa ilaha illallah, mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentab Yàlla.
هدى الخلق للهادي القويم وقد شفا سقامه من كل أعمى وأبرص، سرى بك ليلا ثم أتاك راقيا إلى حضرة لم تلف ماضيا
Boo waxee loolu rek dugg nga ci daaratul islam. Mu ne wa iqaami salaati, yaa ngi dégg, ak taxawal julli, wa itaay zakati, dégg nga, ak joxe azaka, dégg nga, wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, wa hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan, maanaam ak aji Màkka néegu Yàlla bi, képp ku ko man nga def ko donte benn yoon la.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا
Baay radiyallahu anhu mu ne wa haadihi hiya al ibada al zahira, mu ne lii nag moom mooy jaamu Yàlla ci zahir.
الأسرار خير
Waaw, lii mooy jaamu Yàlla ci zahir. Wal ibadatu al batina, jaamu Yàlla nag ci baatin, hiya muraqabatul haqqi taala fi kulli xaalin min al ahwali fala yaskunu al insaan.
ونلت مقاما قد تخاصرت جميع هداة الخلق من كل مخلص.
Dégg nga, ndax nit du dal wala yataxarrak, du yëngatu itam, illa wa qalbuhu ma Allahi. Dégg nga, maanaam nit kooku dina dem ba yëngatoom ak dalam yépp, yaa ngi dégg, ci xolam bi Yàlla rek a ci nekk.
فرحت له من مغرب الشمس
Dégg nga, kooku xol bi Yàlla rek a ci nekk.
يخلصني الغير طاب
Mu ne kooku mooy jaamu Yàlla ci baatin. Wala yaamala amalan illa bi iznihi, maanaam du jëf benn jëf lu dul na ci ndigal Yàlla la ko amee d'abord.
فإنك باب الله لم مسلك سواك إلى رب كريم مخصص.
Lépp lu mu def rek ci ndigalu Yàlla la ko defee. Foofu nag mooy nit koo xam ne dem nga ci Yàlla, di dem ci Yàlla ba nga wax ne alfailu huwa Allah, kii jëf mooy Yàlla. Dégg nga, nitu grammaire yi ci arab loolu la ñuy wax alfailu huwa Allah, kii jëf mooy Yàlla, amul kenn ku mën a jëf ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
فأنت سراج الدين والضوء الساطع، وظل الورى والظل لم يتقلص.
Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne fala yaskunu l insaanu, maanaam nit manta dal, wala yataxarraku, manta yëngatu itam, illaa wa qalbuhu, lu dul xol bi ma Allahi mu ngi ci Yàlla. Wala yaamal amalan, du jëf benn jëf illaa bi isni, lu dul ci ndigalal Yàlla la ko jëfee.
فأنت سراج الدين والضوء الساطع، وظل الورى والظل لم
Lépp lu mu def rek ci ndigalal Yàlla la ko defee. Wal insaanu yaabudullah zahiran, mu ne doomu aadama nag nit dafay jaamu Yàlla, yaa ngi dégg, ci zahir dafay jaamu Yàlla, mooy julli yi, woor yi, génne azaka yi, aji Màkka yeeg yooyu noonu, moom mooy jaamu Yàlla ci zahir.
أتاك المحب شاعر حالم
Wa baatinan fa tilka hiya zahira, dégg nga, mu ne te baatin bi rek moom mooy zahir bi.
أرى فتح الهاشمي منافسي.
Wa hadihi hiya al baatin, te lii moom mooy baatin bi. Baatin bi mooy fa na nga jël sa lépp, dégg nga, nga aj ko ci Yàlla, say yëngatu, say dal, sa xol bi yëpp na fekk mu ngi aju ci Yàlla.
أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك أيضا فاهدني إلى طريقي.
Loolu mooy jaamu Yàlla ci baatin. Mu ne fal insaan iza azama annahu la ya'mal illa ma amarahu llah fa huwa illa ma amarahu llah bihi fa huwa mahfuzun.
أسير بالشوق المضرح لما فلست إلى العيش الرغيد يا حرصي، فحبي وحرصي في وصال محمد حسه
Mu ne doomu aadama su décidé, dégg nga, ne moom du jëf benn jëf lu dul ne Yàlla moom moo ko digal loolu noonu, mu ne kooku nag ku ñu wottu la. Doomu aadama boobu noonu ku ñu wottu la, fa huwa mahfuzun, ku ñu wottu la. Li anna Allaha, ndax Yàlla, laa ya'muru, du digle, bil fahshaay, ci lu bon. Yàlla du digle lu bon mukk, lépp lu mu la digal rek lu baax la.
فالبالجود تشخصي.
Kon soo jëlee décision ne lépp lu may def dafay fekk lu Yàlla digle la, mu ne su boobaa yow nekk nga nit koo xamante ne ku ñu wottu nga.
عليك صلاة الله ثم سلامه فخص خديما يا كريم وخصصي.
Yaa ngi dégg, dinañ la wottu ci lan? Ci musiba yi, ci lan? Ci jafe-jafe yi, ci mbon mbon yi, ci lépp Yàlla daf la ci wottu, parce que Yàlla subhanahu wa taala laa ya'muru bil fahshaa'i, du digle lu bon.
عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب فاقبل حجنا ولتمارسي،
Wala Abdu, jaam bi nag, ida arada al ibada, maanaam su bëggee jaamu, la ya'mal shay'an illa imtithali li amrillahi tabaraka wa taala, manta jëf dara lu dul da nga toppandoo ndigalu Yàlla yi rek. Mbooleem jaamu Yàlla yi def rek, da nga toppandoo ndigalu Yàlla, moom moo la ko def loo, dégg nga.
وأصلح شؤون المسلمين وخصصا صلي وأحبابك وأصلح وخصصي، ودمر عداة المسلمين جميعا ميامن وديانا ورجسا ونابصي،
Wala yusalli, maanaam munoo julli lu dul ci ndigalal Yàlla nga ko defee. Wala yunfiqu nafaqatan saghiratan wala kabiratan walaw ala nafsihi aw iyalihi aw qaribin aw baidin aw kafirin aw fasiqin. Munoo maye sa alal wala nga joxe alal, moo xam lu tuuti la wala lu bari la, donte sax ci sa bopp la wala sax sa njaboot nga leen di jox alal, yaa ngi dégg, wala ku la jege wala ku la sori wala xéefér wala fasiq, munoo leen jox mukk alal lu dul ne illa imtisaali amrillahi taala, lu dul ne da ngaa toppandoo ndigalu Yàlla yi rek.
وألحق بهم من قد علمت مطهرا جميع ديار الله للدين أنقصي.
Ndigalu Yàlla yi rek nga mën a toppandoo pour nga mën a def loolu. In arada salaat, su fekkee ne da ngaa bëgg a julli, fal yatamassal, na nga toppandoo ndigalu Yàlla rek, parce que Yàlla moo wax ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli.
لدى عرفات والمقام وخاطري تجلدت عباد المخلصين.
Kon waxtu wooy taxawee di julli, dégg nga, xamal ne Yàlla moo la ko digal nga koy def rek. Waa bu ci séntu dara, jàppal sa bopp jaam nga, sa jaam boroomam moo koy digal, te la la sa borom digal moom nga def, jeex na.
أوحد ربي ثم لا محمدا فأثني على وفيه تخصصي.
Yaa ngi dégg, moo tax Baay radiyallahu anhu doon wax ne fa soow mi wax ji lam asiq fal wasaiqu bi fadlin karimin yawma tublal haqaiqu usalli imtisaalan, dégg nga, usalli imtisaalan, dégg nga, maanaam aji yeeg sama koor geeg sama aji yëpp, mu ne man wéeruwuma ci, du sama wéeruwaay, dégg nga, mu ne sama wéeruwaay mu ngi ci borom ngeneel bis boo xamante ne xaqaayiqi feeñ na.
أراني يرى الهادي وليس سواه وكذا رسول المخصص.
Mu ne waaye usalli imtisaalan, maa ngi julli rek ngir toppandoo, ngir topp ndigalu Yàlla rek, moom moo tax mooy julli, dégg nga.
جزى الله عني وعن
Du dama julli pour xaar ci dara wala séentu ci dara, damay julli rek ngir toppandoo ndigalu Yàlla yi, dégg nga.
جزاء قائد قد عاش
Moo tax mu ne man arada sawma, képp koo xamante ne bëgg nga woor, fal yatamassal, na nga toppandoo itam ndigalu Yàlla, parce que Yàlla moom moo digle koor. Moo wax ne fa man shahida minkum shahra fal yasumhu, képp koo xam ne fekkee na ci yéen koor na ko woor. Kon Yàlla moo digle koor, fexeel rek na nga woor te bu ci xaar dara itam. Mu teg ci ne wa ida arada an yuzakka fal yamtasil, dégg nga, mooy imtisaal, fal yamtasil. Su fekkee ne bëgg nga génne azaka ba tey itam na nga topp rek ndigalu Yàlla bi, fal yamtasil, maanaam na nga toppandoo, dégg nga, amrullahi, ndigal Yàlla bi. Wa Aatu zakata, parce que Yàlla moo wax ci alquran joxe leen azaka. Kon boo amee loo joxe azaka, joxel rek, yaa ngi dégg, bu ci séentu dara te bu ci xaar dara itam. Wa in arada an yaxujja, su fekkee ne da ngaa bëgg a aji Màkka itam, mu ne fal yamtasil, mu ne na nga toppandoo itam loolu rek, parce que Yàlla moo wax ne walillahi ala naasi hajjul bayti, ñeel na Yàlla ci nit ñi, yaa ngi dégg, ñu aj, dégg nga, néegam bu tedd boobu noonu, moom Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi Yàlla wax na ne wa azin fi naasi, yow Ibrahima wool nit ñi, dégg nga, bil hajji, ci aj. Wa ida arada, su fekkee da ngaa bëgg nag an yunfiqa, ngay financé, ngay jox nit ñi sa alal wala ngay saraxe wala yu demee noonu, fal yamtasil, na nga toppandoo itam, parce que Yàlla moo wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum, la nga xamante ne jot naa leen ko wërsëgalee, na ngeen ci génnee, ngeen ci financé jaamu Yàlla, ngeen ci may jaamu Yàlla. Dégg nga, mu ne wallahu madaha ibadan bi qawlihi, dégg nga, Yàlla tagg na ay jaamam ci waxam bu mu wax ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna zalika qawaman. Dégg nga, mu ne ñi nga xamante ne, yaa ngi dégg, bu ñuy joxe seen alal, dégg nga, di financer ci lu mën a doon, dégg nga, duñ yàq, fekk dañuy financer rek te duut ci yàq lañ ko def, lañ ko teg, dégg nga. Waaye nayuñu itam, wala mu yaqturu, nayuñu, dégg nga, dañ koy joxe rek, dégg nga, ngir Yàlla, dégg nga, ànd ak nag xol bu féex itam. Mu ne ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñu dëgër lañ, yaa ngi dégg, nit ñoo xamante ne dëgër nañ. Wa kaana bayna zalika qawaman. Wal israafu, bàyyi mu ne yàq nag, infaaqu shay'in fi ghayrillah, mooy nga jël sa alal nga koy tasaare ci lu duhul Yàlla, na la wóor ne yow bokk nga ci musrifiina yi, yaa ngi dégg, yàqkat yi, dégg nga. Yàlla nag ba muy wax Firawna dafa wax ne inna Firawna la aalin wa innahu la min al musrifina. Na ngeen xam ne Firawna dafay kowe kowelu ci doomu aadama yi, te Firawna itam bokk na ci musrifina yi, yàqkat yi. Su boobaa nag yàqkat yooyu noonu Yàlla wax na ne da perte nañ, safara lañ jëm. Yal na Yàlla mosoon ci loolu. Moo tax bàyyi ne wal israafu, yàqkat nag, infaaqu shay'in, mooy kiy joxe alalam fi ghayrillah, ci lu duhul Yàlla, yaa ngi dégg, li anna al aqila la yaslafu man la shay'a indahu, dégg nga, borom xel du maanaa jeexantalu ci loo xamante ne dara maanaa nekkut ci moom, yaa ngi dégg. Wa maa si wallah, te lépp lu duhul Yàlla, laysa bi mawjudin, loolu nekkut sax faf, wa laysa indahu shay'un, te loolu amul dara, yaa ngi dégg. Kon képp koo xam ne am nga xel, war nga xam ne, dégg nga, sa jeexantal, dégg nga, mooy nga nekk ci loo xamante ne, dégg nga, lu am la, te dara amut lu duhut Yàlla, yaa ngi dégg, te dara itam amut, dégg nga, leneen lu duhut Yàlla itam amoo dara. Waaw, wa laysa indahu shay'un maa si walla laysa bi mawjudin, lépp lu duhut Yàlla loolu amut, loolu amut. Wa laysa indahu shay'un, te loolu itam amut dara, lépp lu duhut Yàlla loolu amut dara, yaa ngi dégg, manta jëriñe te manta lore. Wa ida araada, waxtu woo xamante ne bëgg nga an yaakula, boo bëggee lekk, dégg nga, falillah, na nga xam ne Yàlla moo digle lekk. Kon yow lekk bi ngay lekk duut yow, waaye Yàlla moo ko digle, parce que Yàlla moo wax ne kullu, lekk leen. Wa ida araada an yashraba, soo bëggee naan, dégg nga, falillah, na nga xamante ne fallah, Yàlla la, waaye duut yow, parce que Yàlla moo wax ne ashrabu wala ishrabu, naan leen, dégg nga. Wa ida araada an yunkiha, su fekkee ne da ngaa bëgg a sëy, yaa ngi dégg, wala nga takk soxna, fallah, na nga xam ne loolu itam Yàlla la, duut yow, doo ci dara, parce que Yàlla moo wax ne unkixu, yaa ngi dégg, takk leen, sëy leen. Wa ida araada an yasaa, bu fekkee da ngaa bëgg a jëf, da ngaa bëgg a liggéey, fallah, na nga xam ne loolu itam Yàlla rek la, yow doo ci dara, parce que xaala wax na ne ibtaxu, sàkku leen, min fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla, yaa ngi dégg, na ngeen sàkku ngëneelal Yàlla. Kon dem liggéeyi sàkku ngëneelu Yàlla, Yàlla moo ko digle subhanahu wa taala. Mu ne wa man araada, képp ku bëgg, an yatawajjaha, maanaam nga jublu ci dara, fal yastahdir amrullah, na nga teewal mbiram Yàlla, dégg nga, nga xam ne loolu Yàllaa ko digle, maa ngi koy def te Yàllaa ko digle, su boobaa yow doo ci dara. Wal muxaalafatu laa tajidu laha amran min allah, képp ku wuute ak loolu nag, Yow amoo benn ndigal boo jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa qaala lakum, mu ne te wax na leen an nasaraani yu, yaa ngi dégg, nasaraan yi dañuy wax ne an nasihatu, dégg nga, tanfa'u man fahamaha. Déglu rek bàyyi mu ngi jël bay jël exemplaire u nasaraan, maanaam waxu nasaraan. Xam nga am na fu tubaab yi di wax ne maanaam nit su fekkente ne conseil doo koy déglu, mu ne jarut nga koy kii, maanaam du la jëriñ dara.
جهارا
Dégg nga, conseil bu fekkee ne doo koy déglu jëriñut la dara. Conseil boo ko dul jëfee itam du la jëriñ dara. Moo tax Baay wax ne wa qaala lakum an-nasaraani yu, mu ne nasaraan yi wax nañ ne nasihatun tanfa'u man fahamaha, maanaam nasiha laaye biir dafay jëriñ ki koy comprendre, ki comprendre nasiha ba noppi te di ko déglu, mu ne kooku lay comprendre. Waaye koo xam ne da ngay laaye biir ba noppi conseil ko ba sonn te du la déglu sax, kooku conseil jaru ko, jaru conseil, parce que du ko jëriñ. Dégg nga, moo tax mu ne huwa dallakum alal baqaa'i, mu ne loolu nag mooy leen di tegtal ci ngeen di des, na ngeen di des. Wal baqaa'u qabla al fana hijabun. Baay radiyallahu anhu mu ne baqaawu avant fannaawu loolu moom kiiraay la. Baqaawu avant fannaaw loolu kiiraay la. Al baqaawu qabla al fanaa hijaabun, maanaam baqaawu avant fannaaw loolu hijaab la. Wal baqaawu baada al fannaa kamaalun, mu ne ginnaaw bi nga fannaawoo ci Yàlla nag, fannaaw moom mooy jeex tàkk ci Yàlla ba dara desutut fa lu dul Yàlla. Mu ne wal baqaawu, dégg nga, baada al fannaa kamaalun, mu ne baqaawu nag ginnaaw bi nga fannaawoo ci Yàlla, loolu mooy dëgg-dëgg mat. Ku bëgg mat dëgg-dëgg mat, mu ne na nga baqaawu ginnaaw bi nga fannaawoo ci Yàlla, mooy ginnaaw bi nga fannaawoo ci Yàlla na nga des. Mu ne wal insaan yajibu alayhi al baqa, mu ne nit nag doomu aadama war na ci moom, yaa ngi dégg, muy baqaaw. Mu ne wala baqa illa baada al fanaayi, mu ne te baqaaw amut lu dul ginnaaw fannaaw. Fannaaw ngay njëkk a def mooy jeex takk ci Yàlla d'abord nga door a baqaaw. Waaye waxtu woo baqaawoo te fekk fannaawoo goo, su boobaa nag ci xijaab nga nekk, ci kiiraay nga nekk. Loolu nañ ci bàyyi xel. Fa man lam yaf na maa waxadallahu, képp koo xamante ne fannaawoo mënoo wéetal Yàlla, ku fannaawut mënoo wéetal Yàlla. Loolu laa doon wax démb ci waxu Cheikh Tidiane ba muy wax ne, dégg nga, xaqiqatu tawhidu laa tudraku maa daama anta muwahhadun wallahu maa daama anta muwahhadun wallahu muwahhidun fa sama isnayni fa ayna tawhidu. Dégg nga, dëgg-dëgg tawhid mënoo ko am feek yow yaa ngi wéetal Yàlla nga nekk fa ak Yàlla mi ngay wéetal nekk fa. Mu ne doo mën a am tawhid, dëgg-dëgg tawhid. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne fa man lam yëf na, képp koo xam ne jeexut ci Yàlla, maa waxadallah, kooku mënta wéetal Yàlla, kooku wéetalul Yàlla. Wa abudullaha, mu ne na ngeen jaamu Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, te boo leen ko bokkaale ak dara. Wa man fannaa, képp koo xam ne fannaaw nga, walam yabqa, te yow desoo, maanaam baqaaw woo, fa huwa abtarun, yow da ngaa dagg. Yaa ngi dégg, da ngaa dagg, na la wóor ne dagg nga. Al insaanu, mu ne nit nag, ida marra bihi al fanna, waxtu woo xamante ne romb na fannaaw, maanaam waxtu woo xamante ne fannaaw na moom nit, walaw yow man donte sax benn bis la, wa rajaa, mu dellu si, ka annahu mahjubun, mu mel ni moom mahjub la, maanaam koo amee, koo xam ne dafa amee kiiraay. Yaa ngi dégg, mu ne fa zalika kaamilun, fa zalika kaamilun, mu ne kooku nag mooy ku mat ki, koo xam ne da ngaa fannaaw ci Yàlla ba jeex takk ci moom, nga ëlbatiku nga baqaawu itam ba des, nga mel ni koo xamante ne mosoo xam Yàlla.
دجى الإشراك والشك والإغواء،
Yaa ngi dégg, nga mel ni mahjub. Bàyyi mu ne fa zalika kaamilun, kooku mooy ku mat ki. Man fannaa, mu ne képp koo xam ne nag fannaaw nga, walam yabqa, te yow baqaaw woo, mu ne fa woo sabiyun, yow xale nga, yow daal xale nga rek. Waaw, mu ne wal awliya indahum asbiyaun. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne wali Yàlla itam am nañ ay xale, wali Yàlla yi am na ay xale ci ñoom, waaye mag ñi ci ñoom dëgg-dëgg mooy ñu baqaaw ñi ba noppi ñu jeex tàkk ci Yàlla, ñu ëlbati ko baqaaw, nga baqaaw ci asmaullahi wa sifaatihi, yaa ngi dégg, wa afaalihi, dégg nga, nga baqaaw ci melo Yàlla yi ak tur Yàlla yi ak jëfu Yàlla yi, ba nga gis mboolem li fi nekk melo Yàlla rek la ak tur Yàlla yi, waaye ak jëfu Yàlla yi, parce que alfailu wala kii jëf moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Wa hasha ashaabu Cheikh Tidiane, baa mu ne ah yéem na ma nag ñooñu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu min zalik ci loolu, ñoom moom mucc nañ ci loolu, ñoom moom ba mu des ñoom dëgg-dëgg ñoom mucc nañ ci loolu noonu.
له أم صرحا
Wa ma kuntum tasma'una an akabiril aarifina, bàyyi mu ne li nga xamante ne moom ngeen daan dégg ci aarifuna billahi yu mag yi wala aqtaabi ak xutbu yu mag yi, mu ne haa huwa mu ngi nii al aana bis ni ki tey mawjudun, mu ngi nii teew bayna aydikum seen kanam. Li ngeen doon dégg ci aarifuna billahi, ñoom imaamul Junaydi, ñoom Abdul Qadir Jeylaani, Ñoom Cheikh Ibn Arabi al Hatimi, ñoom Abu Yazid al Bastami, ñoom Hasan al Basri, dégg nga, ñoom Cheikh Mukhtar Kunti, ñoom Cheikh Mohamad Fadel, dégg nga, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñoom ñëpp, dégg nga, nga xamante ne yaa ngi doon dégg ci ñoom, yaa ngi dégg xam-xam yu rëy yooyu noonu ak xaal yu rëy yooyu noonu. Bàyyi mu ne haa huwal aana, bis ni ki tey loolu teew na, dégg nga, mawjudun, mu ngi nii teew, bayna aydikum, seen kanam, yéen taalibe yi. Fatlu buuhu, sàkku leen ko, tajiduhu, ngeen am ko. Dégg nga, lépp indil naa leen ko, waxtu ngeen ko sàkkoo rek ngeen am ko. Moo tax dëgg-dëgg taalibe Baay war nañ góorgóorlu, parce que Baay lépp lu wali Yàlla yi amoon, mu ne indil na leen ko, mu ngi nii seen kanam. Góorgóorlu leen, yaa ngi dégg, te ngeen am ko. Dégg nga, fatlu bu sàkku leen ko, tajiduhu, ngeen am ko, indallah, fa Yàlla. Wa hadihi tariqa al ulya, mu ne na ngeen xam ne tariqa tijaaniya bii mooy tariqa bu kowe bi, mooy tariqa bi gën a kowe ci tariqa yi, mooy tariqa bu mat bi, tariqatul barzaxul awliya, mooy tariqa bi nga xam ne mooy frontière wali Yàlla yi. Mboolem wali Yàlla yi biñ ñëwee dañoo gaare ci tariqa tijaaniya. Kon wali Yàlla yi nga doon dégg yëpp, yaa ngi dégg, bu la ci réer rek, kaay nga xool ko ci tariqa tijaaniya. Te loolu Ibu Diouf woy na ko, mu ne Hasan al Basri mbambulaan la, Barhama ko mbaal. Abu Yazid al Bastami, Barhama ko mbaal. Abdou Qadir Jeylaani, jës bu banque fekk ca Bagdad, Barhama ko mbaal. Te ñooñu bokk nañ ci al aqtaab al ala, dégg nga, maanaam ñi gën a kawe ci xutbu yi ci diwaanu wali Yàlla yi. Waaye ñoom ñëpp Baay wax na ne, dégg nga, lañ daan maanaam tariqa tijaaniya mooy seen barzax, mooy seen frontière bi nga xam ne, dégg nga, foofu la ñuy teew. Wa imaamuhum, yaa ngi dégg, teew Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy barzaxul awliya, yaa ngi dégg, moom mooy seen njiit. Wa imaamuhum mooy njiitu wali Yàlla yooyu yëpp, mooy njiitu tariqa yi itam. Wa mumidduhum mooy ki leen di tëbb ñoom ñëpp, yaa ngi dégg, saarat bi ay dikum, mu ne kooku nga xamante ne, dégg nga, moo leen doon tëbb wali Yàlla yooyu noonu, doon tëbb tariqa yooyu noonu. Mu ne saarat, loolu mujj na, bi ay dikum, seen kanam. Tariqa boobu na mujj na nekk seen loxo, yaa ngi dégg, yéen taalibe yi. Fajtahidu, góorgóorlu leen, tajidu, ngeen am, maa wajadal akabira qablakum, ngeen am li nga xamante ne wali Yàlla yi leen jiitu moom lañ amoon. Kon dëgg-dëgg bu benn taalibe xeeb ci boppam maqaama qutbaaniyatul uzma, bu benn taalibe xeeb ci boppam maqaama lu mu mën a doon, dégg nga, bu ko xeeb sa bopp, parce que Baay wax na ne lépp lu jiitu ci maqaama, ci xam-xam, ci xaal, ci martaba, loolu indil naa leen ko, mu ngi seen kanam. Dégg nga, mu ne bu leen man na ngeen góorgóorlu, fajtahidu, góorgóorlu leen, tajidu, di ngeen am, maa wajadal akabira, la nga xam ne moom la mag ña amoon, qablakum, ñi leen jiitu, mag ñi leen jiitu lañ amoon, bu ngeen góorgóorlu la ngeen am ko. Su ko defee lettre bi dafa gudd, ñu tënk ko fii itam, dégg nga. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa ma zalika ala bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
يا حبيبي ومنقذي لتنقذ محبا قاده الشوق والهوى حدا بي إلى الهادي افتقاري وفاقتي كذاك اشتياقي والحنين إلى اللقيا.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.